Yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gisuma Macky Sall démb, waaye bi mu gisee ni waa këram yi def këram gi mu di siège APR bi, am na lu ko mitti. Ubbil yéenekaay bi. Réunion bi état major Benno Bokk Yaakaar woote woon démb ci dëmmante ci la mujj. Farandoy Amadou Ba yi ak farandoy Diouf Sarr yi, journal bi ne nañ ñoo fa doon jàppante. Ab résolution bu ñu defoon ngir doon ca xamle ne ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Macky Sall. Résolution boobee la ñu bëggoon a waxtaane, waaye ndajama yeggul. Mamadou Gueye mi jiite Mouvement pour la refondation des valeurs, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, di ñu xamal ci L'Observateur ne la fa xew yëpp, militant Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo ko sooke. Ñoo bàyyi ba Amadou Ba jël kàddu gi di wax, ñu di ko yuuxoo ngir bëgg koo humilier. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne premier ministre Amadou Ba, bu mu jëlee kàddu gi di wax, wax ja yeggul, ab microm la ñu coupé, boole cekki di ko yuuxoo. Foo tollu di dégg gaay Diouf Sarr di yuuxu naan bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na. Ca la jàmmu jeexe, siège APR ba salfaaño, siisya naaw, kurpaña tàkk, pompe à gaz jolli. Journal Bés Bi Le Jour nañu li waral coow li mooy bi Abdoulaye Diouf Sarr jëlee kàddu gi di wax, dane Ndakaaru ñaari candidat moo fi am, muy man ak Amadou Ba. Ci la ko Amadou Ba tonto ne ko sooy wax, waxa rek ngir sa bopp, bul wax ci sama tur, man duma candidat ci lenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ci la militant yu Abdoulaye Diouf Sarr yi jógee di ko yuuxu ak a yuuxoo, coupé micro ba mu doon waxe. Journal L'Info nañu état majeur bu Benno Bokk Yaakaar bi ci Ndakaaru, seen réunion bi ñu woote woon démb, bëggoon caa wane ne bennoo nañu, booloo nañu, yëf yi ci xeexoo ci la mujj. Ba Abdoulaye Diouf Sarr waxee ne ñaari candidat ñu am ci Ndakaaru, muy man ak Amadou Ba, Amadou Ba toog fa mu toog, yëkkati baaraamam di ko weddi ak di sàkku ci moom mu génn ko ci ay waxam. Loolee moo mitti ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ba tax ñu yàq ndaje ma. Ndaje ma, journal Le Témoin mi ngi ñuy wax ne ab assemblée générale la woon bu dajale woon responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci juróomi département yi ci Ndakaaru. La ñu bëggoon moo di xamal président Macky Sall ne koo ñu tànn rek ànd nañu ak moom, waaye malheureusement ci ay xeexoo ci la mujj. Les Échos bind ne pro yu Amadou Ba yi ak pro yu Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo fa doon giita ngaas. Li Amadou Ba tontu Abdoulaye Diouf Sarr bi mu ne Ndakaaru ñaari candidat ñoo fi am, loolee moo ñuul waa kër Abdoulaye Diouf Sarr yi ba tax ñu yàq xew wa. Ay jege ñaale moom premier ministre Amadou Ba di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne seen waa ji Amadou Ba reculé wul benn yoon ci candidature Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall mi tànn, bu ko tànnee def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, bu boobaa dina wàcc ci terrain bi wan ñëpp li mu mëne. Direct News mi ñu indil la nekk ci résolution bi gaa ñi bëggoon a séddoog seen gaa yi démb, mi ngi ñuy leeralal ne Amadou Ba musuta wax ne du candidat. Candidat bi yëglu ba ñëpp dégg ko di Ndonga Ndiaye xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa Source A. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi ne woon conseil spécial bu président de la République. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi samp am dëndam, déclaré candidature am ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024, nee na ca waxtaan même bi muy doon conseil spécial bu président de la République, nekkoon ci wetam, bari na ay décisions yu Macky Sall daan jël, daawu ci ànd ak moom, te daan taxaw wax ko ñëpp di ko dégg. Lu ci mel ni nii wii nii noo gi fi Macky Sall doon wax te mu yàqaleen lu bari. Mu ne bi muy nekk ci wetu président Macky Sall, bari na ñu fa nekkaloon ñoo xam ne liñ ko mës a jàppe moo di tête brûlée, maanaam nit ku ëngësle. Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall yi ñu ne dañ leen di réhabilité, mu ne su ma ko déggee sama xol dafay jeex, ndax bi ñu ñuy jàngal politique, li ñu mës a gëmloo, li ñu mës a wax mooy ay sàcc lañu. Kon lan moo fi soppeeku entre temps ba tax ñu bëgg ñoo gëmloo ne seen ginnaaw bandang ñooy messi yi war a ñëw ngir sauver ñu? Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki di ko feelu ci L'Observateur nee na projet de loi ba ñu jëmee ci Assemblée nationale ngir bëgg a réhabilité Karim Wade ak Khalifa Sall du lu baax. Teg na ci ne Benno Bokk Yaakaar gi mu gis ci tas la jëm. Ñu dem ci Rewmi Quotidien mi xëy di ñu xamal ne waa Benno li ñu woote jamono ji mooy Benno ak boolo. Juróomi département yi ci Ndakaaru, muy Kër Massar, di Pikine, Tëngéej, Géejawaay ak Ndakaaru, def nañu ab assemblée générale, tënki cëb résolution boo xam ne lañ ca wax mooy ñi ngi ci ginnaaw Macky Sall, ku mu tànn ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ñu topp ci ginnaawam. Ginnaaw loolu nañu dellu ci L'Observateur xooli xibaar bu tiis ba xew ca Daaru Marnaan ga ca Touba démb ay boori 10 heures ci guddi. Journal bi nee nañu benn miir moo fa daanu ba faat fa ñetti doomi aadama.
Direction de la santé mère enfant.